Asalaamualeykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jaamu ci Sen Sport 221. Dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy revue de presse bi ak yenn ci kayiti xibaar yi nga xam ne xëy nañu ci tàggat yaram yi gën a fees foofu la ca bitim réew. Donte ne mënuñu liir yëpp, dañ ciy liir quelque rek ci li nga xamante ne fees na lool. Ñu tàmbalee ko kayiti xibaar bi di AS, nekk foofu la ca Espagne. Moom nag dafa xëy ci li nga xamante ne mooy El Clasico bi nga xam ne doon nañu ko amal biig. Nee na Barcelone moo remporté Clasico bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal biig ci xaaju guddi te ñu ko doon amalee foofu la ca Las Vegas. Mu ngi wax tam ci li nga xamante ne mooy avenir Dani Ceballos, Mayoral ak Marco Asensio. Nee na ñoom ñett ñi ñetti joueur Real Madrid lañu, waaye seen ëllëg dara wóoru ci. Voilà, ndax dañuy des wala dañuy dem. Nee na seeni ëllëg daal, muy seen avenir, dara leerul ci jamono bi. Ba tey AS muy continuer di wax ne Barcelone mu ngi insister pour Koundé. Voilà, xam nga fi mu ne nii Barcelone ñu ngi xeex xeex bu métti seen diggante ak Chelsea ngir signer Jules Koundé. Nee na Barça mu ngi insister ba fi mu ne nii sax dafa fàtte loo aju ci Inigo Martinez bi ñu doon xamle ne dañ ko bëgg, rawatina ki nga xam ne mooy César Azpilicueta ak sax départ yi nga xam ne war nañoo jógee foofu la ci Barça. Nee na loolu yëpp Barça fi mu ne nii fàtte na ko, wan na ko ginnaaw. Li nga xam ne ci la jublu rek te mooy mbirum Koundé. Fi mu ne nii ci loolu rek la nekk jamono bi. Beneen kayiti xibaar bi di Sport, nekk benn journal catalan, moom itam xëy na ci loolu. Mu ngi xam ne Barcelone fi mu ne nii détermination bi nga xam ne am nañu ko, dogu gi nga xam ne dogu nañu ko ngir signer ki nga xamante ne mooy Jules Koundé. Nee na loolu nekk na loo xam ne xëy na sax mooy doon, dégg nga, élément clé pour ñoom pour ñu jot ci li nga xamante ne mooy boy bi. Voilà, Barça na fi mu ne dañoo dogu dogu gu mat sëkk rek ne boy bi rek la ñu bëgg te dinañ ko signé. Gannaaw boo xamante ne xam nga kii di xibaar yu bari annoncé woon nañu ne Chelsea def nañu offre boo xam ne Séville accepté na ko, waaye boobu ba léegi mbir mi avancé wul. Te xam ngeen ne ki nga xamante ni mooy boy bi, Barça dañu koo xaarloo, te nee na li nga xamante ne mooy dogu gi ñu dogu ci ne dinañu jënd boy bi, loolu mooy li nga xam ne dina leen dimbale. Ba tey journal mi continuer di xam le ne li nga xamante ni mooy équipe bi di Barcelone dinañu def offre boo xamante ni ci fan yu néew rek wala balaa yàgg dara dinañu def offre boo xamante ni Séville duñu ko réviser mukk. Offre boo xam ne bu ñu ko tegee ci taabal ji, nee na Séville duñu ko bañ. Loolu nag ba Barça ñoo ngi ko waajal, nee na, te nee na du yàgg dara. Voilà, ba tey dañuy wëcc beneen journal muy Mundo Deportivo, de beneen journal catalan. Moom itam dafa ñëw ci li nga xamante ni moo aju ci, dégg nga, transfert Koundé boobu. Mel na ni fi mu ne ni mbir mi guerre la. Journalu catalan yëpp dañuy bind ci Koundé, di jàppale Barcelone ngir rek bëgg ñu dal di, dégg nga maam, gañ a xeex boobu seen diggante Chelsea ngir jot ci ki nga xamante ne Jules Koundé. Mundo Deportivo dafa wax ne ki nga xamante ne mooy défenseur central français bi di ki nga xamante ne mooy Jules Koundé, fi mu ne nii mu ngi ci, dégg nga, jege na lool ngir nekk joueur Barça. Donte ne annoncé woon nañu ne Chelsea la gënoon jege, waaye fi mu ne ni mbir mi daanaka dafa walbatiku. Nee na jege na lool ngir mu war a mën a signé ak FC Barcelone. Loolu Mundo Deportivo dal dina ci xëy. Ba tey nee na ñi nga xamante ñoo di Barcelone, ñoom fi mu ne nii dogu nañu bu baax a baax, te it gëm nañu ci ne dinañu mën a, dégg nga, convaincre ñi nga xamante ñoo di Séville ba ñu jaay leen ki nga xamante ni mooy boy bi. Te gëm nañu ne balaa yàgg dara dinañu am accord seen diggante ak Séville, ndax ñoo ngi ciy liggéey. Loolu tam Mundo Deportivo xëy na ci. Ba tey yeneen journal foofu la ci Angleterre xëy nañu kayiti xibaar bu mel ni Daily Mirror, Daily Express ak di Times, yooyu yëpp ñëw nañu ci mbirum Cristiano Ronaldo bi nga xam ne moom temps yi coowam bari na trop foofu la ca Manchester United, gannaaw boo xam ne ñoom bëgguñu mu dem, te moom nag jamono agent di liggéey ngir mu génn club boobu. Nee na Man United fi mu ne nii am nañu solution de. Xam nga ñoom dañu doon bañ jaay ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo, waaye fi mu ne nii gis nañu ne Ronaldo dafa bëgg a dem ndax dafa bëgg a jouer ci li nga xamante ne mooy compétition yi gën a mag ci Europe. Leen ne man nee na Man United am nañu solution. Ban solution la? Mooy fi mu ne nii li nga xam ne loolu la ñu gis mooy dal di koy able. Nee na jaay gi moom mënul nekk. Nee na ñoom jaay ñu Cristiano Ronaldo. Li ñu bëgg mooy Cristiano dal di prolonger contrat beneen at. Xam nga ñaari ati contrat la signé woon ak beneen at boo xam ne option la. Léegi option boobu nag la bëgg fi mu ne nii ñu dal di koy jëfandikoo, mooy Cristiano Ronaldo dal di yokk benn at ci contrat bi. Su ko defee ñoom dinañ ko able ci beneen club boo xam ne xëy na su fa demee dina mën a jouer compétition européenne comme Ligue des champions ya ca aju. Su ko defee bu saison bi jeexee mu dellu si waat, ndax ñoom nee na ñoom Manchester United wóor na leen ne déwén dinañu qualifier Ligue des champions, te dañ ci bëgg ànd ak Cristiano. Moo tax dañu koy able. Su dee prolongé na ba noppi ñu able ko. Su ko defee bu demee jouer compétition yi mu bëgg a jouer, bu saison bi jeexee mu dellu si waat ak Man United, fekk ñu qualifier Ligue des champions. Su ko defee mu ànd ak ñoom xeex ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions. Loolu mooy solution bi nga xam ne Manchester United na ne gis nañ ko. Kayiti xibaar bi di Daily Mirror xëy na ci, Daily Express xëy na ci, ak kayiti xibaar bi ñuy wax di Times, yooyu yëpp ñëw nañu ci mbir moomu le. Voilà, ba tey mu ngi wax ne ñi nga xamante ñoo di Atlético de Madrid, ñoom Daily Express ne na wala di Times nee na Atlético dañoo bëgg a sacrifier ki nga xamante ni mooy Antoine Griezmann. Nee na Antoine Griezmann la ñu bëgg a sacrifier ngir signer ki nga xamante ni mooy Cristiano Ronaldo. Ñoom dañu ko bëgg a jënd. Nee na nag fi mu ne ñoom mënuñu ko jënd fekk libéré wuñ li nga xamante ne mooy masse salariale bi.
Te ngir loolu am nag, fokk ñu jaay ki nga xamante ne mooy kii di Antoine Griezmann, ndax salaire am dafa diis. Su ko defee ñu daal di jënd Cristiano Ronaldo. Nee na moo tax ne ren dañoo bëgg a sacrifier Griezmann ngir signer Ronaldo. Waaye Man United ñoom seen gis-gis ak li nga xamante ne mooy solution bi ñu am ngir bàyyi Ronaldo mu dem mooy mu prolongé benn at, ñu able ko, bu saison bi jeexee mu ñëwaat. Loolu mooy li nga xam ne moo gën a fees ci journal yi foofu la ca Angleterre. Ba tey beneen kayiti xibaar ñëw na ci li nga xamante ni mooy aju ci wàllum match bi nga xam ne ñii de Bayern amoon nañu ko, waaye nag ñëwaat tam ci li nga xamante ne mooy xeex bi dox diggante Tottenham ak Bayern ci mbirum ki nga xamante ne mooy Harry Kane. Harry Kane, xam ngeen ne moom fi mu ne nii mën nañu wax ne digganteem ak ñii di waa Tottenham fi mu ne nii Bayern na koy bëgg a yàq, ndax ki nga xamante ne mooy Julian Nagelsmann dafa dal di woon àddu ni ki démb di xam le ne fi mu ne nii ñoom ñu ngi gis ne daal war nañu mën a jot ci Harry Kane, ndax bu ñu ko amoon dina nekk loo xam ne dina leen dimbal, ndax ne na joueur bu baax la, joueur bu mën a football la, te it bu demoon ci Bundesliga bi dina marqué bi yu bari. Loolu nag mu nekk wax yoo xamante ni dafa naqari lool ki nga xamante ne mooy Antonio Conte, ndax Antonio Conte dafa gis ne daal ki nga xamante ne mooy Nagelsmann respecté wu leen, respecté wul waa Tottenham, ndax warul wax ci joueur Tottenham te waxul ak club bi ba noppi. Voilà, moom dafa gis ne Nagelsmann, ñoom Bayern li ñu waroon def mooy waxtaan ak club bi, su ko defee ñoom dinañ xam ne carrément Harry Kane ñoom jaay ñu ko, demul, waaye warul génn ci média bi di wax loolu. Moom daal loolu daf ko métti, moom kii di Antonio Conte nekk coach bu Tottenham, te nee na daf leen respecté wul. Moom loolu la daal di jàngatee mbir mi. Loolu nag li nga xamante ni mooy kayiti xibaar bi di Sun moo ci ñëw ak Daily Telegraph. Telegraph sax mu ngi xam le ne fi mu ne nii nañ na leen leer ne ki nga xamante ni mooy Harry Kane moom mënul dem, du génn Tottenham mukk. Lenn rek mooy tax mu génn, mooy ñii de Bayern na teg chèque boo xamante ni maanaam ñii di Tottenham xalaatuñ ko woon ginnaaw, maanaam xaalis bu baree baree bari boo xam ne wóor na leen ne ñii di Tottenham dinañ ko accepter. Loolu kese mooy tax ñu jot ci, waaye bu dul loolu Tottenham ñoom parewuñu ngir bàyyi ki nga xamante ni mooy kii di Harry Kane mu war a mën a dem foofu le. Te ñii di Bayern ci loolu la ñuy liggéey ngir mu war a ñëw remplacer ki nga xamante ni mooy Robert Lewandowski. Leen yeneen ci kayiti xibaar nag génn nañu yu bari, waaye yii mooy yi nga xam ne ñoo gënoon fees tey ji ci ñoo xam ne waroon nañ leen ko mën a jàngal. Bu dee Marca moom ñëw na, waaye daanaka li mu gën a titre li ci ëpp ajiwul ci wàllum football, te ñoon xam ngeen ne ñu ci football rek la ñuy wax. Moo tax li nga xamante ni moom moo gën a fees ci boppi xibaar yi nga xam ne dañoo titre ci football, yooyu rek lañ mën a jàng tey ji. Te xam ngeen ne tey dimanche la, am na yoo xamante ne duñu génn. Voilà, kon loolu dañ koy tënk ci li nga xamante ne mooy journal yi ñu amoon, àggalee ko rek ak lenn li nga xamante ne jot nañ ko ci comme kayiti xibaar. Ñu dooree ko ak li nga xamante ne mooy xibaar bii ñaal li nga xamante ni mooy transfert Kimpembe bi nga xam ne Chelsea fi mu ne nii dañoo sérieux ci mbiram. Voilà, loolu la kii di xibaar bi biral. Nee na Kimpembe bi nga xam ne Chelsea fan yëpp dañu ko fàtte woon jublu ci Koundé, fi mu ne nii wëlbatikuwaat nañ, ndax ñoom gis nañu ne daanaka ñu ngi bëgg a ñàkk Koundé ci loxoy Barcelone. Moo taxit dañuy wëlbatikuwaat ci ki nga xamante ne mooy Kimpembe. Fi mu ne nii nee nañu ki nga xamante ne mooy Thomas Tuchel nee na mu ngi en contact ak défenseur parisien bi la, su ko defee jéem ko convaincre ngir mu war ko mën a fekki foofu la ca Chelsea. Nee na loolu fi mu ne nii Chelsea ñu ngi ciy liggéey en cas bu fekkente ne kii di Koundé signé na ak Barcelone rek, fekk ñoom am nañu ki nga xamante ne mooy Kimpembe. Nee na Chelsea ñu ngi liggéey ci loolu. Voilà, nee na ki nga xamante ni mooy Kimpembe ngir mu jógee foofu la ca Paris Saint-Germain, Paris ñu ngi laaj njëg ku toll ci lu mu néew néew 50 millions d'euros ngir bàyyi ko mu dem. Loolu mooy li nga xam ne mooy waral ba Kimpembe génn foofu le. Moom nag jamono bi ci 26 at lay toll. Voilà, fi mu ne ni Chelsea nee na ñu ngi ciy jublu te ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax. Kayiti xibaar bi di Daily Express daal dina ciy xëy. Ba tey bu ñu woyee ci li nga xamante ne mooy transfert yooyu, ki nga xamante ni mooy Memphis Depay, moom nag kii di Xavi Hernandez daf ko dawal dal di xamal carrément ne de moom daal amatul place Barça, dañu koy jaay. Moom xamal na ko loolu. Voilà, fi mu ne Barça nag ñu ngi ciy xaar lu toll ci 20 millions d'euros. Xavi ci boppam wax na kii di Depay lu leer ci ne moom fi mu ne nii daal na takki bagaasam, su ko defee ñoom dañu koy jaay, day génn club boobu di Barcelone. Loolu nag mooy li nga xamante ne xëy na xaw na daw yaram, ndax ku ne xam ne Depay nag daaw bi jamono yi di mbiri di métti moo fa nekkoon, waaye nag ren mbir mi dafa changé, ndax Barça am nañu xaalis, jënd nañu joueur yu am solo yu am doole, te gis nañu ne xëy na bu dee des na fi temps de jeu war na mën a limité. Ndax bu ñu xoolee Barça nag jamono bi équipe bi ñu yor, poste boo laal am na ñaar jàpp ñett ñu koy xëccoo. Bu dee côté droit bi, xam ngeen ne Rafinha ak ki nga xamante ne mooy Ousmane Dembélé, da ngay am problème kan nga ci départ loo. Bu dee côté gauche bi, xam ngeen ne Ansu Fati dellusiwaat na fi mu ne nii, moom dellusiwaat na maanaam ci level bestam. Ki nga xamante ni itam mooy kii di Ferran Torres bi nga xam ne moom xolu Xavi la, moom mu ngi toog di xaar. Voilà, bu dee ci attaque bi, xam ngeen ne Lewandowski ak kii di Aubameyang, da ngay am problème kan nga ci war a titulaire. Moo tax ki nga xamante ne mooy Depay bu dee des na foofu it xëy na dina am jafe-jafe ngir am temps de jeu. Moo tax Xavi xamal na ko carrément ne dañu koy jaay, na takki bagaasam, su ko defee ñu jéem a xool nu ñuy def ak moom.
Équipe nationale bu Sénégal la ñu koy jeexale, muy équipe locale bi. Ñoom nag dañu war a jouer tey jii ci li nga xamante ne moo aju ci qualification CHAN, muy Coupe d'Afrique bi nga xamante ne équipe nationale locale yi ñoo koy football. Voilà, équipe nationale Sénégal locale bi, xam ngeen ne invité woon nañu leen ci li nga xamante mooy COSAFA Cup ba ñu daal di toog ñibbisi. Jamono bi nag ñoom dañu war a jouer tey jii seen diggante ak Libéria bu 4 waxtu ci bëccëg jotee. Mu nekk jongante goo xam ne mu ngi ñeel qualification Coupe d'Afrique bi nga xamante ni équipe nationale locale yi ñoo koy football. Tey jii ci ngoon lay doon bu 4 waxtu jotee. Loolu fi rusandi woon ci tënkum xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.